Borom dëkk bi Prince rek la ñuy topp, toppuñu keneen. Bilaay wallaay, mbër rek, ñun gisuñu keneen, gëmuñu keneen, bëgguñu keneen. Prince rek, lu ñu am Prince la.
Waaw, Prince rek, waaw, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm ak salaam rek, lafal ko cat. Waaw, wóor na sëñ Touba, Prince kase ba roi des arènes.
Yokk ak ndam rek, Prince seul la ñuy topp.
Mbëru dëkk bi moom la njool.
Mais yow mbër nga de.
Waaw, mais maa ngi.
Yow ban écurie nga ne?
Pikine Mbooloo.
Pikine Mbooloo.
Waaw.
Serigne Mbaye.
Waaw.
Sa tur lan la ci Mbaye bu ndaw.
Mbaye bu ndaw. Waaw.
Keroog bëri nga daan.
Waaw, keroog bëri naa daan. Waaw.
Moo nekkoon sa ñaar.
Sa boobu moo nekkoon sama deuxième combat ci saison bi, deux victoires. Waaw.
Ndaanaan nga de.
Kenn maa ngi seen ginnaaw, ay géwél lañ.
Cëmbo sob.
Waaw, mais Baye, waaw, mbër rek la ñuy topp, Prince kase. Prince seul moo ñu ko jaral, waaw.
Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay ala Mame Balla. Di la sant, la gërëm. Waaw, di rafetlu tey jotaay bi quoi. Ay balaa ma tàmbali sax damay jàng Fatiha musul sitaan. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. Bismillaahi lazii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa samii'ul aliim. Bismillaahi lazii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa samii'ul aliim. Bismillaahi lazii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa samii'ul aliim. Prince mi sama jarbaat la, sama lépp la, ci kër gi la nekk, nekk xale bu yaru, xale bu ami teggin, nangoo dégg, nangoo defal mag ak xale lépp nag. Fu ko xale fekk mën na ko tardeel, fu ko mag fekk mën na ko tardeel. Ñëpp la jox cër, tout le monde, amul xeej, amul ak seen. Bi mu commencé carrière am ak léegi amul lenn loo xam ne fi nekk nii def na ko ci lu ñaaw wala mu def ko ci loo xam ne dañ ko ciy diingat wala lu mel noonu. Moo tax ñëpp, képp koo xam ne fi nekk yaa ngi juddoo ginnaaw raay wala nga yaroo ginnaaw raay, yaa ngi koy encouragé, di ànd ak moom ci daw yi, di ànd ak moom ci xët yi, di ko ñaanal Yàlla nag mi nga xam ne moo am man te man, Yàlla yokk ko, Yàlla defal ko mu am lu kawe njortam, am lu kawe suñu njort. Lépp loo xam ne mu ngi ko ut ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla defal barke Cheikhul Khadim.
Mais dañuy gis ni booy bi bi mu dugg see ci làmb ak léegi yàggul, mais buy génn damay gis ni ginnaaw raay gépp dañuy jóg, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñu topp ci ginnaaw ñoom jàppale.
Waaw Balla, bon, mooy li ma la wax léegi, xam nga nit boo joxee cër nit rek, même bu dee xale lu mu ndaw ndaw dala koy delloo. Te Prince noonu la mel. Prince fu mu romb xale yi téye ko, fu mu romb ma ngi téye ko. Loolu nag saa yoo xewlee ñun ñëpp ku ci nekk day jël bis bi def ko comme bisam. Loolu moo waral loolu.
Seen diggante ak
Suñu diggante ak Prince, jàmm ak salaam rek, mu jox xale yëpp cër, jox mag yëpp cër, te dafa baax. Di ko ñaanal nag Yàlla suñu borom lafal ko cet, ndax nit moom boo nekkee si yoon moom dina bëri ñu lay gàllankoor, te kii xale la, daa am lu mu bëgg. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, lu mu mbébét nii suñu borom dimbali ko. Waaw, Yàlla na dem ba doon roi des arènes. Ñun moom rek la ñu am, baay baay.
Waaw, baay bala Prince de Baye, man amul benn mbër boo xam ne doon naa la toppee ni nii. Waaw, Prince rek moo ma ko jaral. Waaw, ndax xam naa ne dañoo jox cër, jox ñu lépp, moom lu xew paax moom moo fi njëkk a teew. Kon tey jii nii am na droit pour ñu topp ko quoi. Waaw, ndax buñ ko toppul rek du topp keneen rek. Man benn mbër jaralu ma lii. Man sama liggéey daaw ma ko dagg sax di seetaan làmb, mais moom moo ma jaral defar tiset sol ko moom. Waaw, day daw rek, day daw rek, waaw.
Waaw, Prince moom ñun moom amuñu lu ñu wax ko waa, parce que moom champion la, borom baax la, nit la ko waa, dafa am yëg-yëg nit. Moom la moom paax ba booy buñ tooga sa day ñëw toog ñu nice, te su ko neexoon mun na yem fii. Ah, ñun ñëpp benn lañ quoi. Man moom lu may wax moom, mbër yu ndaw yi nee leen ñoom ñuy daw rek, waaye dinañ bis dina ñëw si bis yi ñoom dinañ am arrêt, te arrêt boobu noonu sa waay dina leen fekk si foofu léegi léegi, du yàgg dara.
Loo koy digal?
Waaw, li ma koy digal daal mooy mu gën a entraîné. Waaw, mooy loolu, toog si ruqam. Waaw, ndax Prince moom sa waay amul faute. Prince lu may def lu dul dénk ko Modou Moussa Fati Kan du ma ko def. Sëñ Modou Moussa Fall bu maam Fati Kan laa dénk Prince, te xam naa ni ku lewtoon moom balaa ngaa jàkkaarloon moom di nga jàkkaarloon njaax mii. Dégg nga li ma la wax? Prince daal ñu ngi koy ñaanal sa kaw sa kanam, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko cat seexlu, Yàlla na ko borom bi taxaw ba fu mu bëgg a egg fu ne rek na fa egg si dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mbëri nag bu ñu ragal nañ ñëw ñu bëre, combat spécial lañ bëgg. Waaw, promoteur yaa ngi may dégg, ñun dawuñu dara. Bu dee supporter nit ëpp ñu ko, kenn ëpp ñu ginnaaw. Bu mu jógee ginnaaw raay jëpp jóg àndat moom.
Xam nga li ma la wax? Kon gars yi nañ ñu ñeme ñu bëre. Dégg nga, amuñu kenn ku ñuy taamu nag, ku ñëw baax na, waaye combat spécial moom lañ bëgg. Waaw, dooley seera fa.
Foo ma woo bëgg naa, foo ma woo bëgg naa, bëgg naa la. Kay jege si ma, Pere jàmbaar la, yaa sama reeni xol. Foo ma woo bëgg naa, foo ma woo bëgg naa, bëgg naa la. Kay jege si ma, Pere jàmbaar la, yaa sama reeni xol. Foo ma woo bëgg naa, foo ma woo bëgg naa, bëgg naa la. Kay jege si ma, Pere jàmbaar la, yaa sama reeni xol. Foo ma woo bëgg naa, yow bëgg naa,
foo ma woo bëgg naa, bëgg naa la.
yow bëgg, Waaw.
Kay jege si ma, Pere jàmbaar la, yaay sama reeni xol.
Doxul. Man bu dee ay nax sax man bëgg naa la.
Bëgg naa ba pare.
Man bu dee ay nax sax man bëgg naa la.
Bëgg naa ba pare.
Man bu dee ay nax sax man bëgg naa la.
Bëgg naa ba pare.
Ñoom ñi di wax sax ñoom dañoo xamoon ne.
Suñu xool yow yaa ci ne.
Ñoom ñi di wax sax ñoom dañoo xamoon ne.
Sama xol yow yaa ci ne.
Man ñi ma bëgg bari nañu lool. Fii yaa fii ma sa ne.
Ah, biyawo aye, biyawo e ma mama.
Ah, ìyàwó yaay, ìyàwó ah mama.
Ah, ìyàwó aye, biyawo e ma.
Man bu doon ay nax sax man bëgg naa la.
Bëgg naa ba pare.
Man bu doon ay nax sax man bëgg naa la.
Bëgg naa ba pare.
Ñoom ñi di wax sax ñoom dañoo xamoon ne.
Sama xol yow yaa ci ne.
Man ñi ma bëgg bari nañu lool.
Leen bi yaa bi ma tane. Ah, ìyàwó aye, ìyàwó e ma.
Ne ko dem na, ne ko dem na, dem na si borom Daaru si góore.
Ne ko dem na, Ne ko dem na, ne ko dem na, dem na ci borom Daaru si góore.
Ne ko dem na, Ne ko dem na, ne ko dem na, ko dem na si borom Daaru si góore.
Ne ko dem na, Ne ko dem na, ne ko dem na, ko dem na ci borom Daaru si góore.
Ne ko dem na, Bu ñëwee di ma laajte, bu ñëwee di ma laajte,
Ne ko dem na, ne ko dem na,
ne ko dem na si borom Daaru si góore.
Ne ko dem na, ne ko dem na, ko dem na ci borom Daaru si góore.
Ne ko dem na, Ah, ìyàwó yaay, ìyàwó ah mama.
Ah, ìyàwó aye, ìyàwó e ma.
Ah, ìyàwó yaay, ìyàwó ah mama.
Ìyàwó aye, ìyàwó e ma.
Loxo yi si kaw, xanaa nga loxo yi si kaw, xanaa nga loxo yi si kaw, yow xanaa nga lu tax ngay laal Prince mi de? Dégguma, dégguma, dégguma. Lu tax ngay laal Prince mi de? Dégguma, dégguma, dégguma. Lu tax ngay laal Prince mi de? Dégguma, dégguma, dégguma. Tey lay gën a neex, tey lay gën a neex. Dégguma sama gaay yi, ana ngeen? Tey lay gën a neex.
Tey lay gën a neex. Parce que àdduna Yàlla ko moom.
Ay Prince rek la ñuy topp.
Dañu la fi teg.
Ay Prince rek la ñuy topp.
Moo tax bàcc bi day gën a saf.
Ay Prince rek la ñuy topp.
Moo tax bàcc bi day gën a saf.
Ay Prince rek la ñuy topp.
So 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 bébé yo, bébé yo, ya waxal ak sa yaay ne ko mu seet si ma, sa yaay di la door.
Bébé yo, bébé yo, yow waxal ak sa yaay, su lay seet si man, sa yaay di ma door.
Bébé yo, bébé yo, ya waxal ak sa yaay su ma lay seet si ma, sa yaay di la door.
Bébé yo, bébé yo, yow waxal ak sa yaay, su lay seet si man, sa yaay di ma door.
Oh, ya waxal ak sa yaay.
Yow waxal ak sa yaay.
Ya waxal ak sa yaay.
Yow waxal ak sa yaay.
Ñu boole xol yi.
Yow waxal ak sa yaay.
Ah, ñu boole xol yi ni ndam le.
Waxal ak sa yaay.
Bébé yo, bébé yo, ya waxal ak sa yaay su ma leen seet si man, sa yaay di la door.
Bébé yo, bébé yo, yow waxal ak sa yaay, su lay seet si man, sa yaay di ma door.
Bébé yo, ah bébé yow la, bébé yo, ah bébé yow la.
Bébé yo, ah bébé yo la, bébé yo, ah bébé yo la.
Doole Cheikh Fall. Gars yi, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Bantamba TV, une télé, une vision. Ñu ngi leen di siyaare, di amaat mbégte ak contentement bu mag. Tey mbokk yi, bu ngeen gisee lii nag, dañu dugg si fi nga xamante ni mooy biir Ginnaaw Raay. Ginnaaw Raay nag, buñ la ko waxee, sa xel dem ci champion yu bari. Ginnaaw Raay yàgg naa am ay ndaanaan, yàgg naa am ay champion. Buñ la nee Ginnaaw Raay, sa xel dem ci Bathie Seras. Su ma la nee Bathie Seras, am na yeneen champion yoo xamante ni ñu ngi ci biir Ginnaaw Raay, ku ci mel ni ñoom Sok Naaru Sokaas, ñoom ñëpp ñu ñëpp fii ci biir Ginnaaw Raay. Waaye Ginnaaw Raay dafa am xale bu bees tàq bu fi juddu, phénomène la ci biir Ginnaaw Raay. Bi mu dugg see ci làmb ak léegi yàggul, quatre combats la bëri, trois victoires, benn défaite. Premier combat am la daanu, mais booy bi buy génn li koy topp ba pare mu nekk champion nag, nekk ci yoon. Saa boo ko dékkee micro mu ne la roi des arènes laa bëgg a doon. Nit da ngay am gëm-gëm. Yàgg naa leen wax ngeen bàyyi xale bi. Tey Prince, doomu Ginnaaw Raay bi la ñu seet si. Vraiment bu Afia, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaye Cëmbo Sob, ah, ñu ngi koy nuyu bu baax. Cëmbo Sob xale la, mu ngi nekk ci Pikine Ginnaaw Raay, nekk ndaanaan yu baax yëpp moo koy joxe fii ci ghetto bi. Ah, ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi nuyu tamit mbooloo bi fi teew yëpp. Di la nuyu Baye Balla bu baax a baax, yaag sa caméraman Cissé, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di nuyu tamit gaa yi fi teew yëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant.
Mën nañ xam Prince lan moo ko dugal ci làmb? Da nga am sa parent bu doon bëri, ah, wala làmb dafa nekk ci yow rek, da nga ko bëgg naturellement dugg ci làmb?
Oui, Baye Balla, Prince ak làmb moom mun naa ne lu yàgg la, parce que dafa nekk loo xam ne tamit dañ ko fooye depuis temps booy, parce que tamit affaire football lañ doon fooye ak làmb rek lañ doon fooye, rawatina tamit sunu grand frère yu nekkoon ci quartier bi di bëre, waaw, ak ginnaaw raay bi yëpp tamit. Waaw, làmb tamit nekk sport bu ñu neex wax dëgg Yàlla. Waaw, nekk sport bu ñu neex wax dëgg Yàlla, ndax làmb moom defe naa ni jaral nañ lu ne. Waaw, ndax yàgg nañ dem seetaani ay mbapat, au fur et à mesure ñuy gën di dem di gën a bëgg, looloo war a suñu nekk mbër.
Lan moo la dugal ci lutte avec frappe bi? Parce que dégg naa balaa ngay dugg si ci lutte avec frappe bi, ci mbapat nga njëkk a jaar. Mën nga ma wax ci yan mbapat, ban mbapat nga njëkk a bëre?
Waaw, mbapat bu ma njëkk a bëre moom, mbapatu Cheikh risque la woon. Waaw, maag Papa Jabaate mii ñoo doon bëre. Waaw, sama premier combat mbapat. Waaw, affaire yi nekk nag lu ma neex. Waaw, ma daan koñ bi ñëpp yëkkati ma kay. Waaw, comme gars yi nuñ may toppee nii, loolu lu yàgg la. Waaw, ndax boobu dafa am mbër bu bëre woon ci koñ bi, ñu daan ko, comme ñu daan ko tey jeudi, ma bëre vendredi bi daan. Waaw, affaire yi neexoon trop si affaire booy. Waaw, Papa mii laa njëkk a bëreel. Waaw, mbapatu juróom juróom gañe am 10 dërëm. Waaw, loolu lañ bëre woon.
Mais mbapat lan ak lan, mën nañ xam lan ak lan nga mës a jël ci mbapat loo xamante ni ba léegi souvenir la boo xam doo ko fàtte?
Waaw, mbapat moom wax dëgg Yàlla, sunu borom suturaal nañ si bu baax a baax. Suñu borom suturaal nañ si bu baax ba lépp lu ñuy teg si mbapat trophée rek jël naa ko.
Waaw, ndax même bu dul Pikine yàgg naa génn tamit di bëri ji. Waaw, gars yi may àndal mun nañ ma seede si loolu. Waaw, ndax boo xoolee lu waral lii nii yëpp, parce que mbapat lañ ma la ma gars yi gën a toppee tamit. Waaw, parce que Yàlla daf ma si dimbali. Waaw, ba bépp làmb bu ma mës a dem rek wane naa fa sama bopp.
Mais gis naa fi nag boo xamante ni nee nañ ma léegi ci mbappat nga ko jëlee ca Kaolack. Mbappat nga jóge ci Ndakaaru ba Kaolack, mu jaral la nga bëri ji fa mbappat, jële fa nag.
Waaw, nag bi bu ma juumul mooy sama quatrième nag bu ma jël si tournoi, bu ma jël si tournoi. Waaw, Kaolack laa ko jëlee, mu nekkoon làmb 2 jours. Waaw, ma ànd ak Baye Sall ñu dem bëri ji. Waaw, ma mujjee ko jël nag. Ndax dafa am sunu benn copain bu nekk fii léegi, foofu la féete quoi, Kaolack. Mu yàgg ma topp ne ma sunu dëkk day am sag làmb ay mbapat yi mag. Waaw, te yàgg naa toog fii di la tiitaroo, damaa bëgg tamit nga dimbale ma rek ñëw bëreel ma ko. Yàlla def tamit ma sigil ko bu baax a baax foofu. Waaw, di leen nuyuwaale au passage parce que ñoom tamit ñu ngi may woo boobu ba tey di ma nemmeeku. Waaw, waa Kaolack yooyu.
Léegi nga jóge ci mbapat ñëw ci lutte avec frappe bi. Ku ne xam na ni mbapat wala lutte simple ak lutte avec frappe bi am na différence. Nga ñëw sa premier combat, ma gis boobu stade Iba Mar la, ma gis nga duy stade bi mu fees del, mais nga ñëw am ci déception parce que am na loo xamante ni boobu xaarakoon foofu, boobu xaw ma da nga naagu, boobu xaw ma da nga xamul ki nga doon bëreel, xaw ma, waaye bés boobu naka nga ko dundee sa premier combat?
Waaw, Baye Balla, sama premier combat moom nekk na loo xam ne tamit mun naa ne moo ma def mbër quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax affaire yi moom, Baye Balla, ba nu may wax ak yow nii, sama premier combat mënul génn sama xel. Waaw, ndax dafa nekk loo xam ne tamit daf ma marqué trop trop, mais xëy na tamit sunu borom noonu la ko bëggee woon. Dañ koy sante Yàlla bu baax a baax.
Ban erreur nga def foofu ci premier combat?
Waaw, erreur bu ma def, Baye Balla, démb démb sax combat bi seetaanaan naa ko, mais ba ma koy seetaan pour man maa ngi si biir làmb ji nii. Bëre naa ba di seetaan làmb ji ba xaw ma sax lu ma wàccaloo suuf te maa ngi toog si kaw fauteuil. Waaw, pour wane ne combat boobu bu démb doon tey, barki sëñ Baam, mun na bañ a demee noonu, mais xëy na tamit sunu borom noonu la ko dogalee. Dañ ko koy sante bu baax a baax. Waaw, ndax erreur de jeunesse la. Waaw, topp fukki supporters yi, xam nga rek mooy loolu, mais Yàlla baax na daal, sant nañ si Yàlla bu baax a baax.
Mais bi nga jógee ci loolu, xam nga bu baax Prince, seetaan nga combat bi, yaa ko wax ba démb ci guddi foofu di ngay da ngay xam yow lan nga war a defaraat foofu. Am na lu manqué ci Prince lu ñu war a defaraat lu bari wala?
Dëgg la, waaw, moo tax gaa yi ngi siy liggéey bu baax a baax. Baye Balla, gaa yi ngi siy liggéey, sama staff ak sunu waa écurie ñu ngi ma siy jàppale, wax dëgg Yàlla, ndax premier combat boobu daf ñoo jàngal bu baax a baax.
Même sa dernier combat sax, ñu bëri dañuy dañ ñu bëri, am na ñu bëri ñoo xamante ni donte am nga ci ndam, am nga ci victoire, ñu ne Prince war na defaraat xeex bi.
Waaw, Baye Balla, dëgg la. Waaw, mais gars yi ñu ngi siy liggéey, wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi ma siy jàppale bu baax a baax, ndax amaana tamit lu may privilégié bëri bi moo bëri quoi, mais tamit wax dëgg Yàlla xeex bi tamit, waaw, ñu ngi si kawam quoi. Waaw, ñu ngi débrouiller ndànk-ndànk.
Sa premier combat, mën nga ma wax kan nga bëri?
Sama premier combat maa ngi bëre mbër bu tudd Bébé Xaay.
Bébé Xay.
Bébé Xaay, waaw.
Sa deuxième combat?
Sama deuxième combat ma bëre ak Malick Niang Junior.
Sa troisième combat?
Sama troisième combat ma bëre Ñaa bu Baay Laay.
Ñaa bu Baay Laay. Sa quatrième combat mooy quatrième sortie bi nga mujjee def?
Waaw, mooy quatrième sortie bi ma mujjee def, maa aéroport.
Yaag aéroport. Boobu mooy sa quatrième combat, nga ñëw jële ci ndam loo xamante ni keroog yaakaar naa ne bi ngay dugg si fii gis nga ni ginnaaw raay mel. Loolu nan la lay def?
Waaw, loolu moom dañ siy sant Yàlla bu baax, ndax sunu borom moo ñu ko jagleel, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Ndax sama combat bu mujj bi, Baye Balla, daa am benn booy bu ne fii si ginnaaw mbay, chaque jour dafi doon ñëw, envoyé na ma ay message WhatsApp, mais damaa jàppoon mu ñëw fi ne ma mbër, ma ne ko waaw, mu ne ma combat bi daf ma ñor, damaa bëgg nga bëreel waalal ma ko, ndax combat bi maanaam comme sa palmarès, xam nga rek ñaanuñu ko Yàlla, mais comme tey jii boo si amoon defee rek yooyu noonu, xam nga rek booy seen bëgg-bëgg seen xol la ñuy waxee, ne ma comme palmarès bi du demee noonu, deux victoires deux défaites ak yooyu. Man tamit ma dalal xelam, assurel ko, ndax maanaam tamit man du ma nangu ñoom ñu gën ma gore, Barki Sëñ Bamba, gis naa coono yu ñuy daj yëpp si man, mais xam nga rek sunu borom booba tey tamit mu ñuy suturaal. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla booy bàyyi baala gis nga bu ñuy génn fii nu muy demee. Waaw, te bu ñuy dugg si moo koy raw. Waaw, même bu dul ginnaaw raay or ginnaaw raay nit day jóge fu ne, rawatina waa Pikine, waa Talib Bees, waa Wakhinane, gars yi fu ne la ñuy jóge di ma ñëw dooleel si ak booy syndicat yi. Waaw, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax nag.
Mais ñu bëri dañ ne Prince mii dañ ko natt quoi, ñenn ñi ci ñi experts yi xam làmb laa la de, ñu ne Prince mii ñu gis bis bu defaree xeex bi, defar taxawaayam ci biir làmb, mën naa dégg daal ci làmb. Ñooñu loo leen di wax?
Waaw, ñooñu noonu, waaw, xel moom lu doy, parce que tamit ñun tamit ay ndaw lañ rek te doomu aadama matul. Waaw, nangu nañ tamit ku ñuy conseiller, ku ñuy recadré waat. Waaw, loolu moom ñu ngi siy liggéey ak sunu staff comme ni ma la ko waxee, ku si mel ne sunu coach Naar Souleymane Diagne, waaw, ak sama nijaay bi. Wax dëgg Yàlla, donte que ne moom làmb man maa tax sax mu bëgg ko nii, mais wax dëgg Yàlla dañuy toog lu bëri maak moom di waxtaan ci ay affaire làmb ak yooyu noonu.
Mais bul fàtte ni ñooñu lay conseiller, conseil yooyu ñu lay jox ndimbal la ci yow. Parce que dafa am boo yoo xamante ni ñu ngi ci biir làmb danoo garaaw de. Arbitre buy soufflé ñuy dox sa kaw, te dox beeg coup bi ñooy ànd, te bu la fekkee yenn taxawaay ci biir làmb, sa combat mën naa yàqu. Moo tax yooyu yëpp des fois ñu lay wax nga ci bàyyi xel, dafa am solo ndax bokk na ci liy dimbali mbër mi.
Loolu moom dëgg la, Baye Balla, mais adversaire bu ne am nuñ koy préparé, parce que tey jii même bu ma fi amoon beneen adversaire tamit, waaw, arbitre moo ko fay bàyyi, ndax arbitre bu wàccee loxo moom, wax dëgg Yàlla, xooluma lu mu mën ak lu mu indi, man damaa gëm lu ma indi ak lu topp sama ginnaaw, damay ñëw dëggal sama bopp, def fula ak fayda, waaw.
La moo tax saa bu arbitre sifflé rek nga booy lewtoo sa loxo du jóg, da ngay wàcc toujours, da ngay wàcce say loxo.
Waaw, yooyu yëpp tamit.
Lan la, stratégie la wala lan la wala?
Non, loolu xëy na daa bokk suñu bëre rek, ndax wax dëgg Yàlla moom.
Non, dama yaakaar da ngay jaawale lutte simple bi ak lutte.
Non, ñu bëri loolu la ñuy wax. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, même lutte avec frappe bi def naa ko mbapat. Daa doon naa ànd ak sama benn copain ak ma di dem Diourbel, teg la naa fa ñetti làmb yoo xam ne yëpp maa ko jël, te bëre dóor la ñuy def. Waaw, yenn saa yi damay xalaat loolu sax ne man nu ma doon bëree fee, mais xam nga rek xëy na tamit làmb dafa am yeneen réalité, te tamit boo amee lu topp sa ginnaaw, xam nga rek lépp looy def daa war a leer.
Léegi fa adversaire yi nekk ci sa kanam?
Waaw, adversaire yi moom, wax dëgg Yàlla, comme ni ma koy waxee saa su ne rek, faraluma di tudd ay turu mbër, ndax mbër boo fi tudd tamit mu yaakaar ne yaa ngi koy waajal wala yaa ngi si kawam. Mais tamit ñu ne si làmb yëpp gis nañ nu mu demee. Prince moom ñu mu war a bëreel ñëpp xam nañ leen. Waaw, ba gars yi tamit ñu ngi ñuy woo booba tey di waxtaan ak sunu staff ak yooyu. Waaw, ndax ñun moom amuñu lenn lu ñuy bañ, ñun entraînement rek a ñu war, lu si des gars yi dinañ ko.
Promoteur yi ñu ngi lay woo.
Waaw, promoteur yi wax dëgg Yàlla dañ may woo lu bëri Waaw, bëgg nañ sama combat bu baax a baax.
chaque. Bëgg nañ sa combat quoi. Non, promoteur yi bul sonn, ñoom bëgguñ, ñoom neexuñu ay mbër mu def ay palmarès de wala am palmarès bu riis ak yooyu, déedéet, ñoom gëmuñu lool. Ñoom li ñu gëm mooy mbër mi nu tëgg nga ñëw duyal leen stade bi ba mu fees. Léegi nag dafa am xale yoo xamante ni gisoo saa bu nu bëree boo leen yóbboo deuxième combat, troisième combat, quatrième combat, da ngay gis stade bi day vide, ndax bu nu génnee stade bi li leen di topp. Xale yooyu nañ leen di jox ay combat spécial wala ñu leen di jox ay huitième combat de la soirée, mais pas ñu leen di jox ay quatrième combat. Booy yi ci lañ bokk, lu garaaw laa lay wax. Ah, léegi promoteur bi woo la, proposé la.
Ñun amuñu benn ndogal bu ñuy wax, ndax lépp staff la tamit. Maa ngi sama manager, maa ngi sama staff. Waaw, parce que tamit staff bi wax dëgg Yàlla, waaw, am na samay niyaay, am na tamit samay morom. Waaw, ba lépp tamit dañ koy teg si yoon. Tey jii staff bi bu ñu waxtaanee dara, grand frère yi ñoom Pa Maguette, bu ñu si jibóowul ak ñoom tamit, waaw, dañuy waxtaanaan rek ba keroog ñuy jiboo, parce que lépp benn la, ñoom ñoo ko sekk, boo ko bëgg-bëgg bi. Ndax tey jii tamit ñoom ñëpp sama réussir lañ bëgg. Waaw, ñoom tey jii wax dëgg Yàlla moom lépp luñ d'accord rek man amul lenn lu ma siy teg.
Ñaata yoon ngay entraîné par jour?
Waaw, ba nii comme saison bi nu mu tëjee nii sax damay entraîné ñaari yoon. Waaw, ndax bu ma demee fajar gi diine damay demaat salle, damay demaat salle, waaw.
Kon chaque fajar nga dem duñ?
Waaw, damay dem chaque fajar diine. Waaw, parce que entraînement moom nekk na si ñun ba pare, ndax nii nii rek gëw ma ni sax saison bi daa tëj, du ma ko sax bàyyi xel. Waaw, man damay continuer sama lancé rek, ndax wax dëgg Yàlla moom daa am lu ma war bu baax, ndax tamit ay nit buñ la fonkee Waaw, teg la seen baxan, duñ la caaxaane. Yow tamit bul nangoo wane yaafuus, wax dëgg Yàlla. Te sunu borom tamit mu ngi ma siy suturaal ba gars yi tamit ñoom ñëpp tamit ñu ngi may gën a encouragé pour may liggéey, wax dëgg Yàlla, waaw.
Instant bi sa xel nekkagul ci génn pour dem yokk doole tuuti ñëwaat?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ñaan nañ Yàlla tamit, waaw, mais buñ ci toolee rek xëy na sunu borom dina ko matal, mais Yàlla baax na.
Lan ngay wax axlu làmb ñi lay seetaan?
Waaw, axlu làmb moom wax dëgg Yàlla, waaw, nañ leen gën a gëstu.
Nga boole leen benn kàddu bi, muy axlu làmb, muy say supporter, ah, muy fans club bi, waa Ginnaaw Raay, lan nga leen di wax?
Waaw, axlu làmb moom wax dëgg Yàlla tamit na leen gars yi gëstuwaat bu baax a baax. Waaw, parce que ñun tamit amuñu lu dul làmb. Waaw, te ñaata jeunes ñooy simeeku tamit di pratiquer làmb dafa bëri. Kon war nañu gën a jox luñ moom tamit. Waaw, war nañu gën a jox luñ moom. Waaw, samay supporter tamit, waaw, aw ma seen fay comme nu ma koy waxee saa su ne. Waaw, mag ndaw amul xale ba ku si gën a tuuti. Wax dëgg Yàlla damay gis coono yi ñuy daj si man. Waaw, boo xoolee kaw tribune bi day am ay xale yu ndaw yoo xam ne sax da ngay naan c'est pas possible. Waaw, sam boy jour yi di leen nuyuwaale au passage. Ndax wax dëgg Yàlla tribune bi tamit lu muy riis riis yëpp, xaaj bi yëpp ñoom la. Waaw, boy jour yi seetaanuñ ma benn yoon. Sam boy jour yi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek. Waaw, may leen ay contrat yu baax, wax dëgg Yàlla. Ak sama grand frère yi dañ may jàppale bu baax a baax. Waaw, sama grand frère yi dañ may jàppale bu baax. Sunu waa kër tamit di sant sama maam bu baax a baax. Waaw, di sant sunu waa koñ bi bu baax a baax tamit, ñu ngi may jàppale. Waaw, ku lim juum. Waaw, ku lim juum. Waaw, mais maa ngi sant sunu waa koñ bu baax a baax. Waaw, te tamit ñoom comprendre nañ ma. Waaw, comprendre nañ ma tamit, yaatal nañ sama gaay, bëgg nañ gaay bu baax a baax. Waaw, di nuyuwaale au passage waa Pikine, ndax ñun tamit ay doomu Pikine lañ, malgré que ne Ginnaaw Raay tamit la ñuy yeewoo, mais lépp Pikine la. Waaw, di nuyuwaale waa Pikine bu baax a baax. Waaw, di woowaat gaay yi rek, di leen wax combat yi ñu siy jàpp quoi, diñ teg loxo, ndax soxla nañ ko tamit, soxla nañ ko bu baax a baax. Ndax boo xoolee luy ne si kaw tribune bi, am na luy ne si bunt bi tamit lu bari loo xam ne ñaax a ticket moo leen dugal si biir stade bi. Mais gars yi nañu gëstuwaat, autorité Pikine yi nañu gëstuwaat bu baax a baax. Waaw, di nuyuwaale tamit waa kaso bi. Waaw, waa kaso bi wax dëgg Yàlla. Waaw, di leen nuyu bu baax, ndax tey di Lamine Jabaate tamit nekkoon na koo xam ne ku sori la si man. Waaw, ku sori la si man, ndax wax dëgg Yàlla moom maak moom fu ne dem nañ ko, werante na fu ne ndax man, xeex na fu ne ndax man. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, mu gaaw ñibbisiwaat fekk si ñu. Ak ñoom Njaga Susu, ñoom Amdi, ñoom Suul, billaahi. Di ñaanal gaa yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, di nuyuwaale tamit papi sama mag, combat bi jàpp na si bu baax a baax. Zal Bambara, waaw, Kabe, Lamine Jiite, sama nijaay Remon tamit. Waaw, ak booy Santos yi, booy secteur yi, booy warankay Pikine ñëpp. Waaw, bàyyi baala, ndax wax dëgg Yàlla booy moom aw ma seen fay. Waaw, maire yi tamit noonu, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais tamit gars yi nañu gëstuwaat bu baax a baax, diñ jàppale. Waaw, te même bu dul lool, Ginnaaw Raay tamit xam nga rek am na ay champion yu bëri. Wax dëgg Yàlla, Ginnaaw Raay am na ay champion, gars yi nañ leen gëstuwaat bu baax a baax. Waaw, ménagères yi nangu di leen jàppale, di leen utal ay combat. Waaw, di jaajëfal amateurs yi bu baax a baax. Waaw, ndax ñoo tax tamit làmb jëm si kanam. Wax dëgg Yàlla, di sant tamit sama gars yi mbër yu may nekk chaque jour. Waaw, ku si mel ni sëñ Mbaye Baye Sall. Waaw, Baye Sall sama doomu ndey la, maak moom yàgg nañ. Waaw, di sant tamit gars yu may àndal, ku si mel ni Assane Jiite Maxujo, Pa Maguette, Pa Souley, Papa Mansour. Waaw, di nuyuwaale tamit au passage tamit sunu waa ASC bi, ASC Jokko. Waaw, jàpp nañ si combat bi tamit bu baax, malgré que ne tamit temps amuloon pour ñu mën a sant ñëpp ak yooyu, mais di leen nuyuwaale. Di nuyuwaale waa ASC Ginnaaw Raay, Sips, Mango ji, Déggo, Yaakaar, Manko. Waaw, di nuyu ASC yu fi ne yëpp, rawatina tamit yu nekk hors secteur, waa naataange yi yëpp, ak képp koo xam ne rek da ngay bëgg Prince, di sonn si Prince. Waaw, gars yi aw ma seen fay. Waaw, di ñaan rek ngeen gën ma dooleel rek. Waaw, lépp lu ngeen di séntu si man maa ngi siy dox. Di ñaan sunu borom yombalal ñu ko bu baax a baax.
Dañ soxla monsieur le maire Guinaw Rail ñu ñëw jàppale ñu. Ñi ay mbëri ndaw lañ, ay moomin lañ.
Prince kese du mbëru Ginnaaw Raay, dëgg la, waaye tamit du ne dañuy wax nii ngir Prince, dañuy wax ngir képp ku fi mbër mu ndaw. Soxla nañ monsieur le maire yi fii yeewoo teg ñu loxo, autorité yëpp dañu war a jàppale baay booy ay booy lañ, ay sëñ baay, xam nga, ay Bamba, ñeneen ak ñeneen ñu fi nekk di fi yeewoo, ay booy waranka ak ñeneen ak ñeneen, xam nga dañoo bëre te nekk ay xale, ay ket yeeg yenn yi gaan war nañu see teg loxo. Monsieur le maire yi fi yeewoo amul kenn ku ñu jàppale, amul kenn ku ñu teg loxo, te dafa jot pour ñu jàppale ñu comme yeneen mbëri secteur yi ni ñu leen di jàppale yenn autorités yi fay yeewoo. Kon fii dafa jot quoi pour ñu jàppale ñu si loolu.
Di sant tamit waa diaspora bi bu baax a baax, waa Kaaw ba ñu ngi may jàppale bu baax a baax tamit. Waaw, sama nijaay Fallou Boko day sonn si man. Waaw, sama nijaay Fallou Boko ak Cheikhna Birahim. Waaw, ak ko tamit kono day sonn si man bu baax a baax, wax dëgg Yàlla daf may jàppale. Waaw, di sant gaa yëpp, di gërëm ñëpp tamit. Waaw, di leen wax tamit ngeen gën ma dooleel ak jàppale ma. Waaw, waa café ga ñëpp. Waaw, sama yaay Khady Sarr tamit, ndax sama yaay Khady Sarr foog ma tudd ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom seen bu jógee ñëpp, jeeg yu si kër gi, ñoom Joor, ñoom Tiga, ñoom Asu Diop, Maam Diop. Waaw, di sant ñëpp, Papa Cheikh jiite. Waaw, koñ bi daal maa ngi nuyu ñëpp, waa monument ba, di nuyu xale ndaw yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu tamit émission bi bu baax a baax. Kontaan naa si yow bu baax a baax. Waaw, yaag sa caméraman Cissé Bamba Thiam, ndax yéen moom, waaw, yéen sa kaw si kanam rek. Yàlla nañ leen di dégg fu soree sori. Waaw, Yàlla nañ leen dégg fu soree sori, ndax wax dëgg Yàlla moom heure boo leen ma gisee da ngeen may conseiller, motiver ma. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di sant tamit Albert Diène au passage. Albert Diène mu ngi may jàppale bu baax a baax. Sama mag Véba tamit, wax dëgg Yàlla mu ngi siy jàpp tamit. Waaw, ay Mbodj, Ousseynou Assane, mafia Real bi, mafia France bi, lépp benn la. Waaw, di leen sant bu baax.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, tey gis nga ñu ngi nii kër Prince. Prince la ñu seeti woon. Incha Allah dinañ leen demal ci beneen phénomène, parce que lamb ji dafa bëri ay xale yoo xamante ne ay ndaanaan lañ te dañ leen a war a wane. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Di ñaanal ñi nga xamante ni caabi da leen a féete ginnaaw, yal na Yàlla suturaal leen fa nu nekk, ñu génn ci jàmm. Sunu doom mëma, doomu dëkk bi, ñu ngi bëgg a yàgg ci biir, ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen ñaan ngeen baal ko mu dellu si ci njabootam, ndax xale la, jàmbaar la, am na avenir, ci social rek lay dox. Kon ñu ngi leen di ñaan, di ñaan autorité yi, di ñaan monsieur le président de la République Macky Sall, ngeen baal mama doomu dëkk bi, jàmbaar dëgg la. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Képp koo xamante ni yaa ngi doon seetaan la Bantamba TV, di ko ñaanal doomu aadama yëpp, yal na Yàlla def jàmm ci biir réew mi. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje incha Allah ci beneen numéro. Jaa ngeen jëf, one love.